Xibaar yi Fatou Kiné, ñu tàmbale ko ak armée bu Sénégal bi nga xam ni jamono ji ma nga ca opération ngir yokku kaaraange bi ca frontière bët Saloum, surtout ca forêt bu Bayotte nekk ca commune bu Nyassia. Askan wa fa nekk nag, armée bi di leen ñaan ñu wàññi bu baax a baax seen i déplacement wala sax ñu dakkal ko, bañ a dem foofu di for ay maanaam darkase. Waaye fi mu nekk nii nag amaguñu benn bilan ci opération yooyu la. Dégg ngeen ci sànq kii di Boubacar Diassi sunu xibaar yi ci nasaraan. Dañuy des ba léegi ci bët Saalum réew ma, dem ca Mangarungu nekk ca Balantakunda. Foofu nag nemmeeku nañ fa ay meurtre yu bare yoo xamee ni ay nit yu ñuy faat, te li ko waral daal mooy ñàkk kaaraange. Loolu tax ba askan wa fa nekk di ñaan nguur gi mu yokk base militaire yi ca frontière ba, surtout ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau. Ñu teewlu ci Bakary Konté ak Khalid Dramé.
Sàccum jur bi dafa am doole loolu ci commune bu Mangarungu. Parfois sax ay gëtt lëmm lañ daal di jël, daal di koy sàcc, yóbbu ko ci Guinée Bissau. Mu am sax ay sàmmkat yoo xamante ne dañ leen di faat. Loolu nag am na ci Koosi, si Sekafula, ci Beela ak si Bisarkali. Askan bi nag di ko ñaawlu.
Nga yar say njur, yar say nag ay at, yaa ngi koy sàmm, nit ñëw mu sàcc ko, mu rey la. Famille bi perte jur ji, perte seen waajur. Loolu métti na lool. Ñu ngi koy jooy bu baax a baax. Am na fi ay exemple en pagaille. Bu doon sàcc rek sax mu yem ci sax, nga ne waaw, dañ ko sàcc, dinaa amaat. Mais dañuy sàcc ba pare ñu rey borom jur bi. Vraiment loolu lu ñuy déplorer la, parce que lan la? Sorewuñu frontière Guinée bi, sorewuñu frontière Guinée bi. Donc état bi nar nañ jàppale bu baax a baax. Xam naa ni bu courant amoon, lampe yi di tàkk, xanaa nag kuy jëf lu bon moom lëndëm la préféré. Bu leeree dinañu am problème pour mun a dugg si dëkk bi.
Bëri na ci ay matériel yoo xamante ne yàqu nañ ci collège bu nekk fii ci douane bi. Lu ko waral ñàkkum électricité.
Gis nañu ni matériel baa ngi fa, ay ordinateur, ay imprimante, ay mallette pédagogique, ay vidéoprojecteur avec tableau interactif, mais yooyu yëpp mënuñu ko utiliser parce que lan la? Ay panneau lañ fa yor, mais panneau yooyu mënuñu ko yóbbu parce que yooyu foog courant yóbbu ko. Malheureusement nag depuis boobu ba léegi ñu ngi jooy fu nekk, tapé nañ fa, mais ba léegi courant mënul ñëw pour que élèves yi mun a bénéficier wu loolu, parce que ay élèves la ñu ngi biir Sénégal. Sénégal benn la, comme ni ñu ko waxee, kenn mun ko xaar ñaar.
At bu nekk dina bëri ay produits agricoles yoo xamante ne dañuy nëbb. Lu ko waral nag ñàkkum courant.
Fu mu nekk nii da ngay obligé nga jaay sa produit ci ay prix yoo xam ne boo ko déggee sax da ngay bëgg a jooy, parce que lan la? Amoo foo ko conserver. Boo ko conservé wu nag day yàqu. Avant mu yàqu, producteurs yi dañuy préférer ñu bazarder ko, parce que lan la? Bu ñu fi amoon courant, dinañ fi am moom magasin de stockage boo xam ne dinañ fa dugal suñuy produits, suñuy légumes, suñuy fruits, lii tax moom ñu mun ko jaay, ñu am ci prix.
23 villages yi nekk fii ci commune bu Mangarungu di ne dañu bëgg ci nu mu gën a gaawee nguur gi daal di indi courant ci seen dëkk, wante tamit daal di yokk base militaire yi ci Balantakunda ndax ñu mën a xeex sàccum jur boo xamante ne mu ngi sonnal askan bi.
Dañuy dellu si ci Ndakaaru, wax ci Modou Fall, Baye Modou Fall te ñu koy woo ci Boy Djiné. Moom nag rëccaat na ci kaso bi nekk fële ca camp pénal bu Liberté 6. Bi nag moom mooy 12eelu yoon muy rëcc ci kaso, moom Boy Djiné. Yëf yi nag démb la amoon ci dimanche gi. Ñu teewlu ci diis ab xeexa.
Li ñuy droit de l'homme am na fi. Lan mooy droit de l'homme? Ana droit de l'homme? Lan mooy droit de l'homme Sénégal?
Baye Modou Fall alias Boy Djiné defatina maninam. Si guddik ajuma jàpp samedi la rëcc ci kasop camp pénal bu Liberté 6. Dakar Actu mi joxe information bi di xam ne ci booru 5 heures du matin la garde yi nemmeeku ne détenu bi nekkatul ci prison haute sécurité ba ñu ko tëjoon. Ginnaaw ba ñu leen ko yëgalee, administration pénitentiaire tàmbali ab opération ngir mën a tegaat loxo kii di prisonnier bi. Yemuñu si, direction administration pénitentiaire xam ne dina tàmbali ab l'enquête ngir xam ndax Boy Djiné dafa am ay complice si biir wala ci biti prison bi yu ko dimbali ci rëcc bi. Ci décembre 2020 bi passé rek la Baye Modou Fall doon def ab grève de la faim. Li mu ci jublu woon mooy wax justice bi ñu àtte ko wala ñu bàyyi ko. Dugguleet nag Boy Djiné di rëcc ci ab kaso. Bu mujj bi mag bu Jurbel la rëccee, daw dem Gàmbi. Ginnaaw gi lañ ko teg loxo ca frontière diggante Guinée ak Sénégal.
Dañuy wax ci Malick Ba nga xam ni 10 at a ngi nii lu génn àdduna. Démb nag la ñu ko doon fàttaliku fële ca Sangalkam fa ñu ko faatoon 2011 la woon, ngir rek maanaam protester ci projet de découpage administratif boo xamee ni ña nga ko fa doon amal te ki ko defoon ci président Abdoulaye Wade. Enquête bi nag ba léegi daal, ñi nga xamee ni ay jege ñaalem lañ, jàpp nañ ni demul dikkul. Dossier bi sax dañ ko mujj classé non lieu. Loolu tax ba mbokkam yooyu di laaj rek ñu dekki la yëf yi. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb delluwaat nañu ca bërëb ba yëf yi xewe woon.
Nii la daanu woon.
31 mai atum 2011 bi 10 waxtu tegee 30 minute ci la Malick Ba ñàkk bakkanam ginnaaw ab bal bu ñu ko dóor. Ndaw ñi nag doon ñaxtu ci ab projet boo xam ne Abdoulaye Wade moo ko amaloon ngir daal di daggaat Sangalkam. Tey ji nag di bis bi ñuy fàttaliku faatoom, xel yi ak xalaat yi yépp dellu si jëmmu jooju.
Bala mu laa gën a mën a métti sa ndeysaan, événement ñëw, yenn saa nga jooy jooy xol, Yàlla xam na loolu. Parce que am na bés yoo xamante ne nii soo faralee nekk ak nit nga xëy gisatoo ko, dafa am lu muy joué ci yow. Ku nekk comme ni nga koy dundee, parce que ay nit kese lañ, mënuñu weesu nit. Léeg-léeg sa xol tooy, xam nga. Métti na daal, wax dëgg fa neex Yàlla, méttitlu nañ ko ba fu méttit lu yem. Ku nekk da nga koy nattee tey bu nekkoon sa bopp wala si sa famille. Waaw, tey kuñ nit kuñ tàggee du la saf, waaye kuñ tàggee sa mbokk ku ne mu saf la.
10 at ginnaaw bi mu faatoo ba néega ni naka leeralagun askan wi lu ko faat ak naka lan ko faatee. Lu ni mel tax ay xaritam ak benn pàcc ak njabootam di laaj ndax kilifa yi bëgg nañ mbir mi daal di leer.
Waaw, ba léegi daal yoon defagul liggéeyam, te je crois que dossier bu toll nii, leer leeraay bu toll nii, ñi ko fekkee bari, ba léegi justice dem ba classé dossier bi nekk dossier sans suite. Je crois que c'est une man loolu man xaw ma nan laa ko mën a qualifier quoi ci biir Sénégal bi. Début bi y avait des avocats yoo xam ne dañu volontaire woon, mun naa ci citer sax kenn, y avait les maîtres Mame Adama Gueye et autres, ñoom ñu constitué woon pour da bëggoon défendre dossier bi, mais moom il a voulu ne moom mooy gérer dossier bi, jëloon ay avocats am, mais fa lañ ci toll. Xam naa ni amul fenn fu mu mës a taxaw ne nañu àtte dossier bi. Bien sûr, te kenn mënul dindi loolu.
Doomam yi tey ji fu ñu mujj, laaj bi rek boo ko sampee ca Sangalkam indi nga fa coow ci diggante ñi nga xam ne ñooy ànd ak maire bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon xarit yi waaye dawlu bi. Fukkeelu anniversaire bi nag tey ji tombe ak coow loo xam ne dafa nuroog lool li nga xam ne moo faatoon Malick Ba. Tey ji nag mu mel ne ndaw ñu bëri jàngewuñ ci jiyee jooju nga xam ne moom moo taxoon moom mi le mu daal di ñàkk bakkanam.
Voilà, ba léegi ci mbirum yoon, journaliste Walfadjri boobu di Pape Ndiaye tey nag la war a jàkkaarloo ak juge bi ci coowal escroquerie boo xamee ni daal dafa aju woon ci mbirum justice. Tey jii lay doon. Ñu wax ci direction des ressources humaines du ministère de l'Éducation nationale di xamal candidat yi ci opération de recrutement 5000 enseignants yi. Notification de présélection yi nag nga xamee ni 24 ci weeru mai bi la ñu ko prévoir woon, dinañu ko amal ci mardi bi 1er juin lay doon. Dañuy dem fële ca CICES, wax ci FIARA bi ak benn pavillon boo xamee ni daal élevage yu jën lañ fay def, tilapia bokk ci jën yu cher yu mucc ayib, bokk na ci tamit beneen espèce bu ñuy woowee maanaam tilapia la sax, tilapia di xeetu yaboy, je non waas je pense, waaw waas Fatou Kiné Deme mu jàppale ma ci. Ñooñu daal dañ leen fay yar te jën yu mucc ayib la. Ñu teewlu ci reportage Aminata Mbare Sow ak Mardien bi ñu fa teewaloon.
Ci foire bi ñu jagleel lépp lu jóge ci wàllu njar, bokk na ci liy attirer attention ñi ñëw foofu di visite.
Yii c'est des alevins de un mois, mooy clarias yi. Yii mën na un mois, yii war na ay un deux mois.
Niñ koy gisee ci image yi, ñu am fi ñaari façon wu jën, benn bi waas la, beneen bi ñu koy woowee yaas.
Deux espèces ñoo nekk fii. Bii moom la ñuy wax mooy tilapia, moom la ñuy wax waas. Bii mooy jën yu ndaw yi, alevin yi. Bii mooy larve yi, bi toll nañ alevin quoi, dëgër nañ tuuti à l'empoisonnement. Bii moom la ñuy démarrer juste pour bu ñu leen récolter, après ñu doog leen yóbbu. Après reproduction moo nekk nii. Léegi bu ñu paree ñu dem si reproduction. Bii mooy le poisson chat, mooy yes, moo nekk nii. Bii ay alevin lañu aussi, ñoom la ñuy jox promoteurs yi. Léegi ñoom ñooy def grossissement ba muy toll taille commerciale quoi, récolte.
Ci bool yi ñu nekk fii lañ leen di yaree ba ñu toll ci benn phase bi ñu daal di leen génnee.
6 mois ñoo nekk nii, c'est des poissons de 400 à 500 grammes.
Waay, bii mooy taille commerciale bii lañ koy consommer. Bu dee yas bi la, en 6 mois dangay am 1 kilo, 1,5 à 2 kilos.
Bu ni tollee nag, mën nañ ko jaay mbaa yóbbu ko ci marché yi. Bu boobaa mën nañ ci togg ceebu jën wala sax ceebu keccax, tànn bu la ci neex la.
Voilà, jërëjëf Aminata Mbaare Sow. Dañuy dem bitim réew, wax ci CEDEAO nga xamee ni dafa maanaam suspendre Mali ci ay institution. Chef d'État yi nga xamee ni ñoom ñoo ŋànk organisation région sous-régionale boobu daje woon ci ab sommet extraordinaire, jàpp ni rek ni Assimi Goïta faw mu tabb ci nu mu gën a gaawee premier ministre boo xamee ni ci société civile la bawoo. Ci leeral ñu teewlu ci Mamadou Moustapha Ndiaye.
Njiitu réewu Ghana, nekk tamit chef d'état bu gouvernement bu CEDEAO, dafa woote woon démb ab sommet extraordinaire ngir waxtaanee situation politique ba ca Mali. Bi Goodluck Jonathan mi nu envoyé woon fële ca Mali lire rapport am, bari na ay njiitu réew yoo xam ne dañoo fésal seen njàqare ndax terroriste ba nga xam ne nii moo fa duggoon dafa yàq lu bari, rawatina koom bi nga xam ne nii dafa tagga témbe. Ñuy sàkku nag ci premier ministre ba ñu jàppoon ñu bàyyi ko. Ñu ñaawlu tamit coup d'état ba nga xam ne nii dafa salfaañe charte transition ba. Bokk na la gën a fës ca waxtaan woowu mooy ñu gën a respecté processus démocratique ngir jot ca réew ma nañu ko waxtaanee woon ca Accra ci atum 2001. Bari na ay dogal yoo xam ne ni jël nañ ko ci ndaje mooma. Bokk na ci génne Mali ci CEDEAO, ñu tabb ab premier ministre ba noppi teg gouvernement ngir yeggale programme transition ba. Ñu jàpp élection ya ci 27 ci weeru février ci atum 2022. Ñoom nag ñu jàpp ne chefu transition ba ak vice président ba ak premier ministre bi nga xam ne ñoo nekkoon ci transition ba, lu ci mën di am duñ bokk ci élection yi nga xam ne ni moom la ñuy waajal. Bokk na ca ñu ñaax tamit CEDEAO ngir mu jàppale transition ba, ñaan partenaires yi lu ci mel ne Union africaine ak Nations Unies ak Union européenne ngir ñu gën a jàppale Mali. Ñoom nag ñu ngi ñaax médiateur ba ngir mu dellu fi ak ayu bés fële ca Mali ngir dëggal li nga xam ne nii moom lañu jël fële ca ndaje mi doon amal fële ca Accra.
Voilà, ñu jeexale ko ak askanu Somaliland. Ñoom nag woo nañ leen tey ci ca urne ya ngir rek ñu fal seeni député ak conseillers municipaux yeeg maires yi. Élection yooyu nag enjeu bu am solo la fa ci réew moo xamee ni nag communauté internationale bi reconnaître gu ko. Fatou Kiné Deme.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Cheikh.